Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
أياس من الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, di leen ziyaar, leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu nekk di safarul xayr, ak bés bu màgg bi nu jëm di 18 ya di màggal gi. Di jiital ci lépp kilifa ak yoon wi, Sëriñ Muntaxa, di ñaan sunu borom dolli ko jàmm, dolli koy tawfiq. Di nuyu bu baax waa site bii di Daaru Rahman TV, sëñ Saalix ak soxna Maam Jaara ak mboolem ñi ko seq. Waaye di siyaare kilifa Daaru Rahman, Sëriñ Modou Habib, ak mboolem njabootu sëñ Abdullahi gépp, doom yi ak sët yi, góor ñi ak jigéen ñi. Kon di ñëw di fàttalante rek ci bis bu màgg bi. Sababu waxtaan wi mooy màggal gi, màggal gi nga xam ne noo ngi koy waajal. Di ñaan sunu borom fekkeloo na ko, talloo na ko, nangul na ko. Ñu jël na xasida goo xam ne dafa jëm ci, dafa xeetoo ak màggal gi, ndax xasida gi Sëñ Tuubaa da cee nettali tukki bi, mooy xasida ak ay yasa minnillahu inda jeewali. Xasida ak ay yasa, Sëñ Tuubaa da cee nettali fi mu jaar fépp ci yoon wi. Juróom-ñeenti dëkk bi mu génnee Mbàkke Bari rek, juróom-ñeenti dëkk yi nga xam ne jaar na ca mu bokk ci tukki bi, lépp mi ngi ca xëy xasida ak ay yasa, muy Jeewal, Ndar, Ndakaaru, Konakiri, Garambassa di Côte d'Ivoire, Dahomey di Bénin, ba biir Gabon, Libreville, Mayomba, Lambaréné. Juróom-ñeenti dëkk yépp seeni tur ñëw na ci xasida ak ay yasa minnillaahu. Kon waxtaane xasida ak ay yasa mooy waxtaane tukki bi, tukki bi nga xam ne moo waral màggal gi. Sababu waxtaane tukki bi itam, Sëñ Tuubaa ci boppam daana ko defal boppam. Sëñ Tuubaa daana waxtaane lu bare bari ci tukki bi, tukki bi géej gi, ndax moom doo nga demoon. Kon luñ ca xam rek ci yi ëpp solo moo ko waxtaane. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Bachiru mi ngi wax ne booba mi ngi wax ci buntu muñ, ne Sëñ Tuubaa mënoon a muñe ay nelaw, nelawi guddi, li ñuy wax foog guddi. Nee na li ma seetlu woon ci luy nuru ay nelaw mooy gannaaw gee daal, balaa nit ñi tëdd, Sëñ Tuubaa daana sóonu. Mu ne ci lenn ci sóonoom yooyu nga xam ne bu ko daan def, bokk na ca la muy waxtaane fa mu jaar ca tumuranke ga, muy géej ga, ak ni jamono wëlbatikoo, maanaam wëlbatikoo, waxtaane géej ga ak la mu seq ak tubaab yi ak may Yàlla yeeg yee ko fa Yàlla defal ak yooyu. Mu ne ci biir wax ji nag da nga dégg ay callantu dina ci diggante bi, léeg-léeg mun a càll bi mel ne ku xaw a forbët, waaye nelaw kuy soonu xam nga ne du am solo. Nee na day nekk rek diggante nelaw ak yow. Nee na diggante bu gàtt la koy def, saa wala ñaari saa rek, jógaat delluwaat ci toppatoo gan ñaag na cay julleem ak jàngalu quraanam. Mu ne jàngal quraan ak bind 20 atam yu mujj moo ëppoon ci jaamu Yàlla yi guddee moom Sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi ci boppam daana nettalil boppam yoonu géej gi. Ay yasa minnillaahu nag am na tuuru xasida gi. Tuuru xasida gi mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Baati alquran yooyu nga xam ne sunu borom ma ngi ci doon wax ak Iblis, naan ko sama jaam ñi nga xam ne ñooy samay jaam dëgg, doyloo ma may seen borom, ñooñu doo man ci ñoom dara. Kon mi ngi wana ne kon moom sunu borom mosal na ko ci Iblis. Waaye nit ñi tàmbale xasida gi rek la ñuy jël naan ayeesa, loolu bari na ci xasaayid yi. Gis nga ne midaad yi ma ngi ko turu midaad yi ma ngi ko tënkee man yuti rasula faqad ataa Allah, waaye midaad yi rek la murid yi wax. Lan moo sabab kon? Li sabab xasida gi mooy li sabab tukki bi rek, benn la, benn sabab bi la. Bu dee day tukki bi nag daa am sababu baatin. Sëñ Tuubaa dem gëm dem ci géej gi, ñu ne tubaab yee ko yóbbu, loolu sababu zaahir rek la.
Waaye baatan bi mooy lan? Mooy dafa am num bëggoon a jaamoo boroomam dëgg dëgg jaamoo, taxqiqul ubudiya al kaamila lillah, dëgg dëgg jaamu Yàlla gu mat sëkk. Bi muy dem ci Ndakaaru ci néeg bu metti ba bu ñu ko dugaloon, sëñ Xamsatu Jaxate ñoo xam dafa nettali ne sëñ bee ko nettali, Soxna Jaara fekk na ko ci néeg ba. Loolu baatin la boobu, fekk na Soxna Jaara jóge na fa bu yàgg, waaye wax nañu yonent bi fekk na ko fa moom it, waaye Soxna Jaara fekk na ko fa di ko ñaax, di ko soññ, ndax bu néeg ba panaan ma daa metti lool booba. Nee na mu naan ko nag bis ba nga ganee àdduna ci sama kanam, ci sama teewaay, fasante nga ak sa borom ne danga ko jaamu lu ko kenn musta jaamu te kenn duutu ko jaamu. Yonent bi danga ko liggéeyal lu ko kenn musta liggéeyal te kenn duutu ko liggéeyal. Ne ko kon nag gor ca wax ja, maanaam lam fasan loo fasanteeg nit ki lu mu fas da ko war a def la, rawatina loo fas ak sa borom. Kon dafa mel ne pas-pasam boobu, loolu mu fasante woon ak Yàlla, jaamu googu, liggéeyal yonent bi googu la bëggoon a wéet nag fu mu wéete foo xam ne dara da ko gàllankoor. Waa kër gi duñ ko gàllankoor, doom du ko gàllankoor, taalibe du ko gàllankoor, mbokk du ko gàllankoor, dëkk bii di Sénégal, réew mi du ko gàllankoor, ndax fi la bokk yépp daje. Kon Sëñ Tuubaa musta dañ di yittewoo boroomam, ni ko Sëñ Muntaxaa di waxee, fiñ ko gise ba fiñ ko noppee gise ci boroomam rek la nekk. Mu waxal na boppam ne wala ma azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Nee na ba ma xàmmee ba tey mosuma dañ di yitte woo xam Yàlla. Sëñ Tuubaa loolu la wax. Fu ma dégg ñu ne manes na faa xamee Yàlla, dem naa fa. Fa jultu, wëndeelu naa diggante borom xam-xam yi ak niti Yàlla yi. Kon loolu xam Yàlla nag ñaari xaaj la. Xamuk iqraar rek mooy gëm ne Yàlla am na, ni ko mbooloo mi defee, waaye dolli woo ca dara. Waaye am loolu moom ñëpp a ci yem, ñu baax ñeek ñu ñàkk solo ñi, ñëpp am nañ xam googu. Waaye xamu goo xam ne nag ñuy wax maarifatu xubbin wa taadimin wa ijlaal, xam Yàlla xamuk sopp ko ak màggal ko, màggal goo xam ne bu la wóoree ne mooy Yàlla doo ci jële bàkkaar sax doo ko def, doo ko def ngir màggal Yàlla ak bëgg Yàlla. Moom la waxoon ci xasiida ak xoqal bukaawu, nit Yàlla yi dañuy taqoo ragal Yàlla ci seenu njëlbéen ba ca seenu mujj. Mu ne id fil bidayaati xawfu danbi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalaalati. Bu ñuy soog a tàmbali la tax ñuy ragal Yàlla di moytu bàkkaar, maanaam ragal bàkkaar moo koy waral. Waaye bu ñu demee ba àgg ca Yàlla nag, màggal Yàlla mooy tax duutuñ def lu naqar Yàlla. Am na ci nit Yàlla yi ko waxoon ne mooy Yàlla ba faatu Yàlla dugal ko aljanna, mooy Yàlla ba faatu Yàlla dugal ko aljanna, maanaam jaamu Yàlla ba faatu Yàlla dugal ko sawara, nee na moo ko gënal mooy ko ba faatu mu dugal ko aljanna. Kooku dafa bëgg jëm Yàlla ji. Loolu nag mooy melaw nit ñu baax ñi. Kon Sëñ Tuubaa dafa gisoon ne lu ko lépp lu ko mën a gàllankoor rek faaw mu sànni ko ngir mën a wéet ak Yàlla, mën a wéet jaamu Yàlla, jihaad, liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ bi ñi ko jege woon ñëpp xamoon nañ ne mi ngi waajub tukki, te booba jot tubaab bi songagu ko. Loolu mooy li ma wax ci sababu baatin bi. Muntoon a ñàkk a dem. Sëñ Fallu wax na ko ci kaset yi, booba dem la na siiw, noonu la ko waxee. Sëñ Basiir wax na ci Minan ne ñu bari ci murit nettali nañ ma ko, wax ne ëpp nañ kenn. Nee na sëñ bi bañ gi mu bañoon ñuy buuxante ci wetam, ndax ko sëñ bi dafa daw nit ñi ba sonn, dafa daw ni waxoon na ko Tuuba, li ko tax mu sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi. Waaye bi mu xamee ne Yàllaa ko nit ñi di sotti ko ci kawam munu ci dara, mu xam ne Yàllaa ko dogal, mu taxaw na gàttandu leen, defar leen. Sëñ Basiiru ne am na bis mu ñëw ci jàkka di julli si, nee na taalibe yi niñ xëre woon ci moom rek ñu jëkkante lal sajaada bi ba xaw a xëqante, xaw a jàmmaarloo. Nee na mu dalal leen na leen sama sajaada bi danaa ko lali foo xam ne kenn du ma jege ba may dimbali ci lal ga. Loolu boobu mi ngi junju ne kon dana tukki. Sëñ Bachir naa ne it sëñ Xamsatu Jaxate nettali na ma, noonu la ko waxee sëñ Xamsatu. Nee na boobu sëñ baa ngi Tuuba, am bis waay jura moom sëñ Xamsatu sa moom sëñ Amsa baayam ñëwoon siyaare sëñ Tuuba. Boobu sëñ Amsa tuut tànk la, waaye mi ngi ci wetam. Nee na waaye bokk na ci lim dégg mu koy waxtaanee sëñ Tuuba, sëñ baa ngi naan ko damay waajal tukki bu sori ci jamono yi. Nee na bàyyi sëñ Xamsatu ne ko ndax Jolof gi may dégg la? Mu ne ko xeetowuñ lii ab tukki la.
Loolu lépp li muy wane moom mi nga doon waaj, nga xam ne buñ ko yóbbuutoo nit mu demal boppam. Bi mu taalifee xasiida ak Muqaddamatul Xidma, wax na ne moo sabab tukki bi, ndax nangu giñ ko nangu moo sabab tukki bi, ndax booba liñ ko war a jox faw coono yu bari ak musiba ak i balaa fa la jaar soog a am lim am. Mooy li ñuy wax ni'matun fi tayyi niqama, xéewal yoo xam ne dañ koo taxañ ci biiri coono ak i nattu ak musiba, da ngay ci ngay xuus ba jàll soog a mën a am li nga bëgg. Waxal na boppam ne wajjahani lahum li kay yukrimani fil barri wal bahri wa kay yulhimani. Tubaab yi sëñ bi damaa boole, maanaam sunu borom damaa boole ak ñoom ngir cëral ma, teral ma, jox ma ay cër, ay teraanga yoo xam ne kenn du xam ni mu toll. Kon lii lépp li muy wane rek mooy tukki bi sëñ Tuubaa mi ngi ko doon waaj, mi ngi doon waaj a génn ngir jaamu ji boromam. La ca des gis nga ci sëñ Abdou Lahad xisaam boobu mu nettali woon ca Daarul Quddus ne fa la gisee ak yonent bi, sëñ bi sàkku ci moom ne ko li ma tax a jóg rek mooy bokk ci gaa ñii nga àndal. Yonent bi xamal ko ne ko ñii la leen ko mooyoon mooy deret, seen deret leen tuuroon, mooy dañoo jihaad ñàkk seeni bakkan. Mu ne ko bu ko roogi attanee jom ji dana ko attan. Kon loolu mooy lu mooy mujj jamono yi mu nekkee Tuubaa ci mujjam boobu mi ngi waaj a dem Mbàkke Bari. Sababu zahir bi nag moom ñëpp ñu bari xam nañ ko, mooy sëñ bi bi mu toxoo Mbàkke Bari jógee Tuubaa, Tuubaa boobu daa tàmbalee nit mbooloo mi dañoo tàmbalee bari, ñi jàng alquran ak xam-xam tàmbalee jaxasoo, jaxasoo bi bari lool. Sëñ bi bëgg a sàkk barab boo xam ne dinaa leen fa mën a ber ñoom donga yi. Ci la yóbbaale sëñ Daam Abdourahmaan Lo mi yoroon daaree alquran ji ak maam Thierno boobu moo yor daaree xam-xam ji. Ñoom ñaar rek la yóbbaale Jolof ak seeni donga muy Mbàkke Bari. Ba mu demee nag buuri Jolof ya, Mbàkke Bari ci Jolof la bokk, buuri Jolof ya nag seenu fiiraange, ndax booba mbooloo mi topp sëñ Tuubaa dañoo bari ba jéggi dayoo, mbooloo mi ko fay fekk, ndax kenn mun leen tey sëñ bu bëggul ñëw ñu ñëwit ñoom sëñ Tuubaa seen yitte faaw ñu dem fu mu mën a nekk danañ ko fa fekk. Sëñ Habibu Mbàkke imaam nettali na ne sëñ Mbàkke Maane moo ko nettali, booba ma nga woon Jolof. Nee na mbooloo mi bari woon nañ bari goo xam ne waxtu reer daana jot ñu séddale reer ba sëñ bi romb leen jëm ca jàkka ja te duñ noppi. Kon mbooloo mi bari woon na. Buuri Jolof nag fiire ko loolu ba tax ñu kalaamee ko tubaab bi ne leen day bëgg a jihaad, day fexee dal ci seen kaw, ndax boobu am na ñu def lu mel noonu lu ko jege Cheikh Ahmadou Cheikh ak Cheikh Omar Foutiyou, boobu seen jamono gi soo ko jàll, ñu gëm loon tubaab bi ne leen nag loolu la yoon woo ñooñu jaaroon la jël ngir jihaad dal ci seen kaw. Daa di Leclerc boobu moo nekk Louga, nekkal fa tubaab bi, ab tubaab la. Ba njàmbar ya bare ak jaxase yi, mu jot li ko borom Ndar bu mag ba, gouverneur général. Kooku Louis Mouttet la tuddoon, boobu moo nekk moo diggante 1894 1898, 94 98 moo doon gouverneur général bu Ndar. Ndar boobu mooy digg réew mi, mooy pays réew mi maanaam. Moom moomu nag moo àtte woon sëñ Tuubaa boo yóbbu ko ci géej gi, waaye moom teel naa gis mbugalam. Gannaaw bi mu jógee Sénégal bañ delloo ko France, dañ ko fal gouverneur ci benn dëkk. Montagne mu ñuy wax montagne Pelée moo tàkk ci dëkk ba nga xam ne ca la faatoo mook njabootam, ñu wax volcan. Kon ko loolu 1902, at mi sëñ Tuubaa ñibbisee, at moomu la loolu xew. Boo duggoon Google tey montagne Pelée wala Louis Mouttet, danañ la indil histoire boobu. Kon loolu bokk na ci li sëñ Tuubaa, li sunu borom fayule sëriñ bi. Louis Mouttet moom nag daal di woo sëñ Tuubaa Ndar. Ba mu ko woowee nag, sëñ bi am ngànt yebal maam Thierno. Fekk jaxasekat bi waxoon na gouverneur si wala bu la wuysee itam du la jox benn cër, du la faale, maanaam du leen faale. Moo tax ba sëñ bi demul yebal maam Thierno nag, loolu nag nee nañ gouverneur xaw naa tàkk ngir mer, ngir lañ ko waxoon, defee ne sëñ bi da koo ñàkk a jox ba ñàkk, da leen a ñàkk a jox cër maanaam. Sëñ Bachir wax na ci Minan na maam Thierno ci boppam moo ma nettali yoonu Ndaram waa, moo ko nettali. Nee na bi mu gisee tubaab bi, dafa gis ne ki koy interprété xamees na turam, bu maam Thierno waxee mu wax tubaab bi, bu tubaab bi waxee mu wax maam Thierno ci wolof. Waaye maam Thierno dama seetlu na li may wax ak li tubaab bi tontu dafa wuutee lool. Bu ma waxee tubaab bi lu tàng lay tontu moom. Na mujj nag wóoluwuma ko moom mi may tekkil, wóoluwuma ko.
Ma dem ci sàkku ci wax Baraan Jaw ngir mu interpréter ma. Ku ñu wax Baraan Jaw nee na moo ñëw ci tubaab bi ne ko kii daa wóoluwut kii, daa bëgg ma lay tekki li muy wax, di ko tekkil li ngay wax. Tubaab bi may ko loolu noonu. Ba mu waxee ak moom nag ci lu ba tubaab bi tàmbalee wàcc nag, mu xam ne lam doon ragal ci kee loolu am, kee lam doon wax wax lu woo ko. Kooku mooy jaxasekat bu mag bi nag. Tubaab bi nag ne ko kon nag baax na, fekk waxoon na Leclerc na yebal quartier bi ñu jëli Sëñ Tuubaa, bañ yebal soldaar yi ba ñëw Jeewal. Sëñ bi nag ci la tubaab bi li tax ñu yem Jeewal mooy dafa ne ko léegi nag, dafa wax Maam Cerno ko léegi nag kon ginnaaw noonu la demee, fekk sëñ bi nee na ko jërul ñu yàq seen i ngànnaay di yàq seen alal, fii jàmm rek moo fi nekk, moom xare wut, waajalut ba xare. Ba Maam Cerno leeralee tubaab bi loolu lépp nag la ne kon nag demal ne ko danaa wax tak quartier ga ñu taxaw duñ àgg Mbàkke Bari, ne ko nag suba balaa tisbaar wala tisbaar na ma wuy si, jox ko convocation boole kook kooku doon interprété tey jaxasekat bi, kooku la ko booleel, mooy interprète ko doon interprété ku jëkk ka, moom daanaka moo jiite rambaajkat yi, ne ko àndal ak moom ngir muy yot Sëñ Tuubaa convocation bi. Kooku nag ba mu génnee tàmbalee lal ay pexe ngir lan? Ngir waxtu wi sëñ bi, waxtu bi tubaab bi soxla sëñ bi balaa agsi dat ba weesu. Mu taxaw ngir moo tax mu defi nara defi pexe ba Maam Ceerno du àgg ci Sëñ Tuubaa ci waxtu woowu. Maam Ceerno, Sëñ Basiiru ne Maam Ceerno ne ma bañ génnee rek daf ne ma mënumaa dem, naaj wi daa tàng, nekkal ba kër gi sedd, ngir rek di defi tappale. Nee na ba kër gi seddee mu ne ma mënumaa dem te réeru ma. Nee na te booba kenn taalagul reer. Nee na bañ ma xaar ko ndax awma pexe, ndax xawma yoon wi. Maam Ceerno nee na xawma yoon wi. Nee na bañ reeree ba noppi mu ne ma daal damaa gémmentu, boo yàkkamtee booy boo nga ànd ak, fekk am na kum di ci suuf ne ko moom la yow laa koy booleel, àndal ak moom, boo génnee na nga ko réeral nag ba bu mu xam yoon wi. Nee na ba mu génnee boole ko waa jooju nag, waa jooju réeral ko. Sëñ Basiiru ne waaye Maam Ceerno nag dal geeg nooy geeg lépp njuuma la, kenn mënu koo jommal, njuuma la loo xam ne kenn mënu koo jommal. Ba mu ñu génnee biddiw la tegtaloo, biddiw yi fekk Sëñ Tuubaa jàngal leen xam-xam bañ am xam-xam boobu, biddiw yi la tegtaloo ba àgg daarul maanaam Mbàkke Bari, fekk fa Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne kërug Mbàkke Bari ga Daarul Quddus la ko Sëñ Tuubaa tudde woon ba mu ko sancee. Waaye ba mu agsee ci Sëñ Tuubaa fekk na sëñ bi génne lu bagage yi, fekk na moom jot na digalul wuy ji tubaab bi, moom muy dem ci liggéey boobu mu doon waaj. Nee na ba mu ñëwee mu ne ko jegeesil ma fas wi, ne ko mbir yi àgg na ci tilim foo xam ne aajo na ndox mu bari ak fóotkat bu am doole ak saabu bu mat bu mag. Kon la muy tekki rek mooy Sëñ Tuubaa mënut a ñàkk a dem liggéey, bu demut dara da ko jar. Ne leen dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne diñ ko dénk dara muy sànku. Wax Maam Ceerno ne ko dénk naa la nag jàng ak jàngale ak mbay, njaboot gaa ngi noonu, waa kër gaa ngi noonu. Dal di war nag fas wi, fas wam waroon Awnullaahi la tudd, war fa gërëm dogalub Yàlla, bàyyi am nosam ci loxol boroomam, nga xam ne Awnullaahi la tudd. Bis ba mu génne Mbàkke Bari mooy 18 ca safar, mooy bisub màggalu Tuubaa, doonoon bisub gaaw, dëppoo woon ak 10 fan ci weeru août 1895. Kon xasida gi loolu mooy sabab bi Sëñ Tuubaa tàmbalee ko ay yasaminillahu anda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaawali. Fa Jeewal, Jeewal la ma sama borom naagaloo ci seytaane iblis, noon bu mag bi nga xam ne ba ko sunu borom dàkkoo génn ko ci ñu baax ña, ne ko faxruj minha fa innaka rajim, dafa lancé défi boromam ne ko fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Na Yàlla nii nga ma def day sa yoon wu baax wu jub wi nga bëgg sa jaam ñi jaar ci muy doomu aadama yi, danaa ca tëdd ba kenn du jàll, danaa leen féete fu ne, ñu ëpp ci ñoom duñ doon ay santkat. Nga xam ne kon Iblis bokk na ca défi ba mu sànni woon boromam ne ko ñi ëpp jaam ñi duñ sant. Kon Sëñ Tuubaa bokk na ci tëggim te Iblis wana ne sunu borom naagaloo na ko ko mooy bisub cant bi mu woote. Bu agsee doomu aadama yëpp daanaka, rawatina waa réew meeg waa dëkk bi, ñëpp maasa àndandoo di sant Yàlla. Kon la Iblis la mu waxoon naagaloo na Iblis ci man, loolu leer na naññ ci bisub màggal gi. Te loolu mooy bisub Jeewal bii nga xam ne Sëñ Tuubaa ba mu xëyee Mbàkke Bari gaaw boobu tisbaar, gannaaw tisbaar, jamonoy tisbaar la àgg Jeewal.
Foofu la ne fa la tàqale ko noonu yeeg Iblis ànd ak borom nit ñu baax ñi. Asiru maal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Maa ngi dox ànd ak ñu baax ñi, ñoom ñu defe ne prisonnier laa bu ñu jàpp, te fekk lépp baatin la. Kon bis boobu la sëñ bi agsi Jeewal jamono tisbaar, luy tolloog 10 rek ci murit la àndal, ñu yenoon ko bagage yi. Lakk ko fa la gisee moom ndawal tubaab bi daal di dem. Moom sëñ bi moom dafa fanaan Jeewal bis boobu, dafa fanaan. Nee na is naadaytuhu bi yaawali la wax ci bayit bu njëkk bi. Wax nañ ne lam ci jublu mooy aaya alquran ji la fanaanee zikar guddi googu, mooy inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Bokk na ci li xew Jeewal ci ay kéemaan, ahlu Badar, malaaka yi walloon yonente bi ca Badar, wax nañ ne ñëw nañ Jeewal. Boo demee ci téere Muhammad Ibnu Hasan, ab naar la, téere bu mu bind ci Sëñ Tuubaa tudde ko Rihlatu Cheikh Ahmad Bamba fii ghaybatihi al mubaraka, wax na ca ne baayam nee na ko, Sëñ Tuubaa nee na ko bu ragalutoon mel na dafa jaay àllaaxiram jëndi àdduna, kon malaaka yi ahlu Badar ña xettali woon waa Badar danañ wàcc ñëpp di leen gis ñu xeex ak noonu yii ca Jeewal, fa la jëf yee yem. Mu ne waaye àdduna jëralu ko loolu. Te malaaka yi loolu kenn mënu ko weddi, ndax sax na ca alquran ne malaaka yi wallu nañ jullit ñi ca Badar, wallu leen ca Xunayna. Loolu mu ngi ci alquran. Bokk na ci karaama yi xew Jeewal ba fa Sëñ Tuubaa jaaree, sëñ Mat Lamin nettal na ko ci téere bi mu bind ci Sëñ Tuubaa tudde ko Irwaa un Nadim. Nee na sëñ ma Bànj Njaay moo ko nettali, ca mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa bis boobu di dem Jeewal ca la bokk. Nee na ko ba waxtu tàkkusaan jotee, satal ak Sëñ Tuubaa gi dañoo xool ndox mi jeex, dara ci ndox nekku ci, te sëñ bi du tiim. Bañ nekkee ci jaaxle googu, nu ñuy def ba am ndox, ñu gis benn waay boo xam ne dafa yor ndox di ñëw, kenn xamu ko ci ñoom. Nee na mu ñëw, déggante wut ak ñoom itam, xamuñ la muy wax, moom it xamut li murit yi wax. Nañu ñu tàllal ko satla gi, mu déy ko ba mu fees, wan leen gannaaw, xamaatuñ ci moom dara. Loolu baatin la boo xam ne xew na Jeewal. Ba mu jógee Jeewal nag fa la fanaan, xëy dibéer jaar Kokki, jaar Luga, dem Ndar ca altine ja. Mooy li mu wax nafaali xayrallahu qablu fi ndari bi ahli badarinil usudi kadari, mooy bayitu ñaareel ca ak xasid ak ay yasa. Sunu borom dàqal na ma samay nëx-nëx ca Ndar ci daraje ahlu Badar gaynde ya. Sëñ bi kon altene lu jiitu timis, altene ja mooy 20 fan ci safar, di 12 ci août, ci la sëñ bi àgg Ndar. Ndar yàgg na fa, ndax am na fa la jeexale weeru safar wa, daanaka jeexale fa weeru gàmmu wa, fan ñaari fan moo des ci gàmmu wi mu soog a jógee Ndar. Diggante boobu mu nekk Ndar nga xam ne daanaka mat na 40 fan, dañ ko ba muy soog a agsi may nañ ko murid yi ñëw di ko siyaare, waaye diir bu gàtt rek ñu ber ko ci benn fee foo xam ne kenn sañu fa àgg lu dul bu da ngay ñaan autorisation tubaab bi soog a mën a àgg. Maam Cheikh Anta ca ña demoon Ndar la bokk jamono yooyu, at moom ci yoon woowu. Boobu sëñ bi daa ne ci suuf, ñu dëkk ci kaw, ñoo bokk benn bâtiment bi nga xam ne buy julli dañuy tolloole. Maam Cheikh Anta sàkkoon na ci tubaab bi mu may ko bu sëñ bi bu julli jotee sëñ bi génn jiite leen, waaye loolu sax tubaab bi da koo gàntal, nangu ko. Noonu lañ ko sonale woon ca Ndar. Sëñ Tuubaa wax na Jasaawu Shakur bi mu bindal boppam, naar ba ñoo Abdou Latif moo ko sàkk woon mu nettali ko yoonu géej gi. Sëñ bi am na lum ca tënk ca téere boobu. Bokk na ca lam wax ca Ndar: wala qaytu fi tilkal muddati fi tilkal jazirati maa laa adkuruhu abada te at duban maa xayri mashkurin li wajhihi mubida. Nee na daj naa foofee ca Ndar diir ba ma fa nekk, daj naa fa loo xam ne du ma ko tudd ci sama làmmiñ mukk, ndax samay teggin mayuma ko sama digg ak sama borom. Mu ne loolu xam naa ne yar la bu ma sama borom rek doon tërbiye, maanaam tërbiye gu ma doon tërbiye la. Ndar daje na fa kilifa yu bari ci waa Ndar ñoo xam ne dañoo ñëwoon, bokk na ca Ahmadou Ndiaye, sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye, nga xam ne moo doon imam ju mag ja, grand imam bu Ndar, ak Serigne Ndiaye Sarr, moom attekat la woon ca tribunal jullit ñi, moo daa at foofa ca Ndar pour atteel jullit ñi, maanaam du sekk nga xam ne ku daa interpréter tubaab bi la woon, moom it ca la bokk. Sëñ Ahmadou Xuuru Seen nga xam ne këram lañ ko dalaloon, am na fa diir, kooku ca la bokk. Alxaaji Maajoor Sise, Ceerno Ousmane Cissé, ñooñu bokk kilifa yi Ndar lañu woon, ci kilifa yu mag yi. Ñëwoon nañ ci Sëñ Tuubaa di sàkku ngir dox jàmm, dox tànke jàmm ci diggante ak tubaab bi. Sëñ bi nangulu leen ko, ne leen bàyyi leen maag sama borom, bu dee yërëm moo ma leen gën a yërëm, Te moo gën a xam li samak defaru, ci li samak defaru nekk moo leen ko gën a xam. Koy tëjëm, dañ koy rayam, dañ koy génne. Ñett yooyu lañ ko tegaloon. Mooy ñett ya Alquran nettali ne moom lañ tegaloon, moom la yéefar yi tegaloon yonent bi: lu yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka. Ñu mujj nag décidé ci génne ko. Ixraajahu ilal bilaadi naiya, génne ko réew ci jëmi ko ci réewi soriya. 5 septembre 1895 mooy bis bi waa Ndar di màggal, muy ñaar rakka yi. Ñu gis ne ren daanaka màggal gi xaw naa daje moom, la 4 la màggal gi, la 5 di bisub Ndar ba. Muy ñaar rakka yam fa julloon, nga xam ne moom du lu tumuranke ci sëñ bi. Sëñ bi moom fu mu mas a taxaw julli na fa ñaar rakka. Moo tax barab bim yim jaar yëpp fee la jullee woon ngay dégg. Kon bés bu alxamis la woon, 15 ci weeru gàmmu, moo tombé woon ak 5 septembre 1895 di 1313. Ci lañ ko àtte nag, bañ ko indee ci tribunal ba, naan ko dégg nañ yaa def nangam, di ko tuddal mbir yu doy waar yoo xam ne sëñ Mat Lamin nee na, sëñ Mbàkke Buso nee na, sëñ Mbàkke Buso ma ko nettali nee na mbir yañ ko doon tuddal naan dégg nañ ne yaa ko def ak ci nga nekk, nee na boroom xel mu sell sax jomb na koo xuma laa ko mel ne sëñ Tuubaa. Waaye luñ ko ci wax rek danaan leen indi leen ki ko wax, ki wax wax ji, bu ngeen ko indee ma toog mu toog rek dëgg dana feeñ. Foofa rek la saxoon. Waaye lépp rek ak tooñ la, ñoom bu soxla wuñu woon dëgg, lañ soxla woon rek mooy tooñ ko, génn ko. Tooñ goo xam ne sëñ Bachirou ngi wax naan du dañ mukk di nekk tomb bu ñuul kukk ci taarixub histoire nguurug France ci boppam. Muy tooñ gu rëy googu ñu tooñ sëñ Tuubaa. Ñu àtte ko ne dañ koy génne, taxul nag ñu wax ko fi ñu la jëmee. Fa muy xamee ne Gabon la jëm, loolu ci kanam la danañ ci ñëw. Àtte nañ ko ne ko dañ koy génne, waaye taxul ñu wax ko fi mu jëm. Waaye bokk na ci la xew ca biiru Ndar, sëñ Modou Mamoun Niang moo ko nettali ne sëñ Abdou Lahad moo ko nettali ne ko ñu wax Gaspard, gone la woon boobu, waaye daa ànd ak baayam, fekke woon na àtte ba, moo ko ko nettali. Nee na bañ toogee ci jataay ba, tubaab bi dafa sàkku ci sëñ Tuubaa, fekk sëñ bi daa kaalaw bopp bi. Tubaab bi ne ko da ngay dindi kaala gi, sëñ bi nanguwul. Bañ ko ci bëggee forcé, mu ne leen dindil leen ko seen bopp. Tubaab bi ñëw ci ba agsi ngir bëgg a dindi kaala gi, nee na ba mu laalee kaala gi rek, wet gu mu ko jëmee ngir dindi ko, maanaam jëmmi gouvernance booba, bâtiment ba lépp jeng jëm wet googa, mel na lu nar a daanu. Ñu mujj nag tegaatal ko kaalaam. Fekk nag booba kaala gi lañ cey jàngat mooy drapeau bu lislaam la, Sëñ Tuubaa moo ko yanu. Bu daanu woon foofa rek lislaam daanu, rawatina ci Sénégal. Moom la sëñ Moussa Ka di wax, bu dul woon ak dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Mooy la yonente bi doon wax Badar, naan sunu boroom, kuréel bii bu ñu faatoo kenn dootu la jaamu ci kaw suuf, ndax booba ñoom dong ñëw di jullit ñu téye lislaam. Sëñ Tuubaa taxawaay boobu la taxawoon keroog Ndar. Kon bokk na ca, kon loolu bokk na ca yi xew Ndar ak yeneen yu bari yoo xam buñ ca duggee day gudd. Ba mu jógee Ndar nag am fa daanaka weer wu teg, ca lañ ko fa jële yóbbu Ndakaaru. Moom lay wax ca ñetteelu bayit wa: nafa li gayrillaahu fi Ndakaaru kulla adan lii jarrahu makkaaru. Sunu borom dàqal na ma ca Ndakaaru jépp lor bu ma pexekat bi nasaloon, lor ju ma tagaloon rek sunu borom musal na ma ca. Kon alxamis 29 ci weeru gàmmu la Sëñ Tuubaa xëyee Ndar, doon 19 septembre 1895. Lu jiitu timis la agsi Ndakaaru, fekk boobu dafa woor, jóge Ndar ñëw Ndakaaru, lu jiitu timis la fa agsi. Ba mu nekkee ci waajtaayu dog la ko benn soldaar ñëw ci ndigalul tubaab bu mag ba, woosi ko, dugal ko ci néeg bu metti bu metti boobu ngeen di dégg, nga xam na dafa boola xat gaag xat gaag tàngoor wa, kenn mënu koo misaal. Te yooyu gaañ rek lañ def ca néeg ba, ba sëñ bi gaañu na ci tànk ci néeg boobu ci guddi googu. Ba lébu yi, kilifay lébu yi nee nañ bañ xëyee di ko yóbbu ca bato ba, gis nañ ne dañoo band tànk bi, bandage. Kon loolu néeg bu panaan mu metti la, yonent bi fekk na ko fa, di ko soññ, di ko indil misaal, exemple ci saxaabi bu mag bu ñuy wax Hamza, sayyiduna Hamza ibnu Abdul Muttalib, nga xam ne Uhud lañ ko rey, xare Uhud, rey gu metti, xeej lañ ko jam ci biir bi ba mu génn. Mu koy tuddal Hamza ngir jox ko ko misaal, ngir mu buñ, ndax xam ne munta sedd, ndax moo teeñu ngir yanu yan bi. Kon loolu néeg bu metti boobu dugal nañ ko fa, ca lay waxee ne: ida dakartu dalika al mabita Wa dalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Panaan la moo xam ne fu ma ko fàttalikoo rek bëgg a dal ci kaw tubaab bi, waaye yonente bi mooy dox sama diggante ak ñoom. Kon metti woon na. Sëñ bi nag bañ xëyee nag àjjuma, bañ xëyee àjjuma 30 fan ci weeru gàmmu la. Weeru gàmmu wu dafa kaamil, feeñut ci seen bu njëkk ba. 30 fan ci weeru gàmmu di àjjuma, di 20 fan ci weeru septembre, ci lañ ko jëlee nag Ndakaaru dugg yóbbu, maanaam ci lañ xëy dugal ko ca bato ba. Waaye bato ba départut ci àjjuma ji, dafa yendu fanaan ba ca gaawu ba. Moo tax biir bato ba am na ay murid yoo xam ne fekk nañ ko fa. Sëñ Cheikh Ibra Fall ca la bokk, moom la Sëñ Tuubaa di wax: wa jaahu fi fulkihi l mashxuuni muriduhu ay yafatan mamxuuni. Cheikh Ibra Fall muridam ba, Sëñ Tuubaa ne muridam ba fekk na ko ci biir gaal ga, muy Cheikh Ibra. Murid boobu mu ko tuddee ne ko muridam ba, moo tax sëñ Mat Lamin ne tur woowu ko Sëñ Tuubaa tuddee ne muridam day, Cheikh Ibra jiitoo na ci kudul moom. Noonu ko ko Sëñ Tuubaa wooyee rek, nga xam ne moo ko wooyal boppam am muridam moom sëñ bi. Kon bokk na ca la xew ca bato ba itam, am na waa joo xam ne ku laabiir la, dafa ñëwoon di sàkku ci Sëñ Tuubaa ne ko am na ku bees kuñ fi fal, andi nañ ko, day soog a ñëw, xamagul tappalay waa réew mi. Boo bindoon aw kayit xamal ko ne ko dañ laa tooñ, mën nañ laa bàyyi nga dellu ci sa njaboot, duñ la génnee. Nee na dañut di ma sonal, di ma sonal ba ma bëgg a bind jàmbat kooko. Nee na xitaab, kàddu jóge ma kaw, mel na kàddu Yàlla la, ne atarfau xaajataka li maxluqin mithlika duuni, ndax da ngay jël sa aajo di ko jàmbat mbindeef na yow, bàyyi ma. Ma kàddu moo jóge ci asamaan wax ko loolu. Nee na mu bàyyi lam naroon a bind, far bind mu wutal ko xasida, xasida goo xam ne ma ngi ko tënkee la Alquran di wax: wa ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibaadi. Maanaam samay mbir wéer naa ko ci Yàlla mi nga xam ne lab jaamam ne nekke ump ko. Tàmbalee xasida ga: wajjahtu wajhiya ila al maliki dil aradi wassamaai wal muluki. Bataw bañ ko fa dugalee, dañ ko jëkk a dugal ci benn néeg boo xam ne néeg bu baax la, waaye gannaaw bi diir bu gàtt ñu génne ko, indi ko ci kuuru bato bi rek, nit ñi di ko romb yi dem ak a ñëw. Ca la ko nag wa songe woon, xam nga, ci biir kuur bi. Nag wa nag mën naa am sax duy pexe, xëy na ay nag yuñ doon yóbbu la ngir seeni ña fa nekk dunde ko, waaye nag wa riir song ko ba mu ko jubee dafa naaw mel na lu ami laaf. Loolu am na Abdullahi Salim mi way xar baax yi bind na ko ca xasidam ka bikrun minal baqaril ahliyi tairatun. Loolu bind na ko, wana ne nag woowu. Kon bato ba àjjuma jooju dafa la yendu fanaan, ca gaawu ba la soog a départ. Gaawu la xew yéen Mbàkke Bari, weer ca gannaaw, maanaa fii ñu toll, gaawu it la bato ba départ. Loolu yëpp day mel ne li ma la wax mbirum baatin, day mel ne Sëñ Tuubaa mbiram moo koy yoral boppam di ko defee ni mu ko bëggee. Day mel ne moo tànnal boppam ay gaawu, ndax gaawu bari na lool ci mbiri Sëñ Tuubaa. Mbiri Sëñ Tuubaa ba ci mujjëm, gaawu la mujj a gisee ak taalibe yi ci Njaareem. Gaawu 16 fan ci Muharram la mujj a daje ak ñoom ca tàkkusaan, waar leen waaraate woowu ba gee daanaka mu fatu, gisaatuñ ko daanaka, mbooloo mi gisaatuñ ko ba nim ñibbisee Tuubaa. Kon gaaw boobu moo doon benn fan ci rakk ji gàmmu, di 21 fan, 21 septembre, mooy bis bi waa jàmmalaay fee ca jàmmalaay murid di màggal julli géej gi. 21 septembre la Sëñ Tuubaa dugg ci bato, la bato bi départ, maanaam ci démb sa la duggoon àjjuma ja, gaaw ba 21 septembre 1895 la bato ba départ nag jëm Gabon. Ba tey xamagut fu mu jëm de, xamul, waxaguñ ko fi ñu ko jëmee, dañ koy génne, xooloo kooku tooñ. Waaye bokk na ci li xew ca bato ba, ci biir bato ba la wax ne: allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Ba tey ci biir xasida gi, ca biir bato ba la ma sama borom mi rahmaan xamal ne maay liggéeykatu borom madina di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wan nañ ko ne yaay jëwriñi tool bee nga jëm, yaay jëwriñ ji. Loolu dañ ko soññee. Bokk na ci la xew ca bato ba ba muy dem, mooy julli gi Sëñ Tuubaa julli woon ci géej gi, nga xam ne nettali na ko mag ñi, mag ñi nettali ko. Julli tàkkusaan la woon. Sëñ Mawlaay Buso, doomi sëñ Mbàkke Buso la, ku xamoon Sëñ Tuubaa la. Màggal gi moom la ci Sëñ Tuubaa jëkk a rendi loob gàtt, nettali na ko, ñëpp di ko dégg, mi ngi ci vidéo yi. Wax na ca xasiida ga: wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maa fulki yabdu raakian xayra sajidi. Sëñ Tuubaa nee na ca géej ga Sëñ Tuubaa julli na fa tàkkusaan, der ba di daw ànd ak gaal gi, muy rukkoo di siggi, di sujjóot, di siggi, di siggi. Loolu moom noppee delluwaat ca gaal ga. Loolu kon xew na ci biir bato ba. La ko indi it mooy dañoo xamaloon tubaab bi ne leen bu ngeen ko bëggee mënal dara, Da ngeen di fexe ba mu faat wenn waxtu. Ñoon faat waxtu rek lu rëy la ci nitug Yàlla ko tol noonu. Nee nag ba tàkkusaan jotee nag mu bëgg a julli, ñu bëgg koo gàllankoor, andi gàllankoor. Bañ ko sonalee nag la ñaan Yàlla sànni der bi ci géej gi nag. Xam ne géej, bato bi téye géej gi, maanaam géej gi téye bato bi, géej gi téye bato bi, bato bi gën a diis daram bi, moo gën a diis jëmmam ji. Kon Yàlla mi téye bato bi ba diigut war na ko mën a téye nag. Gëm-gëm boobu ak pas-pas bu rëy boobu la sànnee der bi ci géej gi. Bato ba Conakry la jëkk a costé, poorub Conakry. Moom lay wax ci xasida ak Ayasa ba tey: barra anillahu la daa Conakry min kulli jaalibin ilal manakiri. Conakry ba mu fa duggee, Conakry googu nag la xamee fa mu jëm. Ndax ba mu duggee benn wolof boo xam ne saalum saalum la, nee na moo dugg ne ko: dama déggoon ñu ne yaa ngi ci bato bi, da nga fi jaar ñu jëmee la Gabon, yaa ngi ci bato bi jëm Gabon, moo tax ma ne naa la siyaare ngir nga dénk ma. Nee na turu Gabon ci saalum saalum boobu la ko dégg, ca moom la xamee it fa mu jëm ci Conakry. Nee na bokk na ci la mu ko dénk nag, Sëñ Tuubaa dafa ne ko: al ulumu nafiatu kulluha fii laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salaamallah. Ne ko xam-xam yi am njëriñ yépp daal xamal ne mi ngi ci ñaari baat yi, mooy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu wana ne dalum xelum Sëñ Tuubaa, ngëm Yàllaam ak tawxiidam, tooñ gi gépp nga xam ne ma ngay dem te daanaka xamul fu mu jëm, ànd ak loolu lépp mi ngi doyloo Yàlla, ba kee naan ko dénk mu koy dénk loolu. Ne Yàlla dong ngay buur, ku jaamu Yàlla te jaare ko faneen fu dul ca yonant bi itam di Muhammad, bis dina ñëw nga xam ne Muhammad dong la yónni. Ba tey bañ jógee Conakry, Garam Bassa lañ ca teg. Garam Bassam bu yàggul rek dem naa fa, mooy Côte d'Ivoire, porub Garam Bassa. Adhaba anni llahu fi Garam Bassa qablu mubarisi wa anni xal basa. Port boobu fa lañ costé. Sëñ Tuubaa nee na bi ñuy jub Garam Bassa, la tax ma wax loolu bay du mooy bi ñuy jub Garam Bassa dafa am benn waay boo xam ne mbokkam ci jaxasekat yu mag yi la bokkoon. Ba mu gisee sëñ bi rek xàmmee ko, ne ko: xanaa kii du diw? Nee na jaar ci sama tur. Nee na tàmbali nag di ko wax, di ko yàq, di ko yàq lu mel na xeme moom waa ji di ko wax sëñ bi. Nee na fa mu tàmbalee di wax rek am lu yuuxu ci biir bato bi ba kenn déggatut. Nee na dalut loolu, dalut dalut ba niñ agsee Garam Bassa, fekk kooku fa la war a wàcc, mu wàcc, gisatu ko. Loolu sun borom musal ko ci. Loolu moo tax mu ne adhaba anni llahu fi Garam Bassa qablu mubarisi wa anni xal basa. Daaw mi, poorub daaw mi la ca teg. Daaw mi mooy benn léegi, mooy li mu wax: daani arrahimu inda daaw mi lahu bi ma agna an tasawumi. Daaw mi googu li tax mu wax loolu mooy ba mu ko jubee, nee na ci bato bi dafa jël biteelu miski bi mu yoroon lat ko loñ, dafa bëggoon xet googu, xet gu neex googu di lat ko loñ. Nee na ba mu ko bëggee sotti ko ci yéreem, nee na am xitaab kàddu goo xam ne ko sànni ko ci ndox mi, loo xam ne secret la diggante ak boroom, kenn xamul lu ko waral. Nee na weerante wu ma, ma daal di koy sàtti sànni ci ndox mi. Nee na waaye bi ñu agsee daaw mi de benn rek ci port boobu, jullit yu bari dugg nañ, ndax yëgoon nañ na maa ngi ca bato bi ngir siyaare ma. Bañ duggee, ku ma nuyu rek jox nga ma paquetu misk, paquetu laj koloñ, muy lam naroon a tuuroo tañ na ko sànni ko. Nga xam ne kon pay gaa ngi noonu. Bañ jógee daaw mi nag lañ dugg Gabon nag, Libreville la jëkk mooy capital bi. Yassar mooy la moom lay wax ci xasida gi ba tey, ayasa yassara lil muna la daa Libreville man qaada li ma xaba an kulli wali. Sama borom la ma doon yaakaar ak a bëgg ak a mébét, jàppandalal ma ko ci, jàppandalal na ma ko ca Libreville. Yàlla mi nga xam ne moo ma jox lu wenn wàll yu amut. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. Libreville ba mu tegee tànkam rek dafa jëkk a julli ñaar raka, na mu defoon ca Ndar rek moom fu mu mës a dugg rek noonu. Gis nga ba muy dem gànnaar am na naar bu mu àndal ko ñuy wax Cheikhana, moom la àndal ci gëléem gi. Naar ba nee na suufus beeñ, suufus beeñu Mauritanie ni mu rafete, nee na suufus beeñ su mu romb rek danaan fee neex naa jaamu Yàlla, ne ko nañ wàcc, wàcc julli fa di dëkke noonu. Bëgg nee na naar bi dañoo mujj na xam ne lii buñ ko wéyalee duñ àgg, ñu mujj jaaree ci yeneeni barab yoo xam ne melut noonu ngir ñu mën a gaaw a àgg. Sëñ Tuubaa barab bu mel noonu fu mu gis rek la muy jëkk gis mooy na fa jaamu boroomam. Kon foofu lañ ko dëkkal ko ci quartier gi, quartier gi nga xam ne moo soldaar rek ñoo dëkkoon, ñoo dëkk. Am na ci bés boo xam ne nee na sëñ Modou Khari Bousso la ko nettali, mu nettali ko. Nee na fi mu dëkk ci, fi mu nekk ak ñoom, fi mu bokkoon nekk ak ñoom soldaar yi, Nee na day barabu sobe, lu ne lañ fay def ñu sobe, seen naan yeeg seen tux meeg lépp fa lañ koy def. Man daanaka mënoo teg sa tànk sax te tegoo ci sobe. Nga xam ne damaa mujj loru ba kaw lal bi ma nekk fi laay nodde, fa laay julli. Nee na bis jóg naa ngir génn, waaye samaw daal dagg. Sëñ bay waxal boppam, samaw daal dagg. Nee na am ci soldaar yi koo xam ne da koo séen mu taxaw, ndax nee na bu ma teggee sama tànk rek teg ko ci suuf, ci sobe laa koy teg. Ma taxaw lu yàgg yàgg ba mu gis ma xam loolu ne wutali ma ak luñ mën a takke daal yi ñëw andil ma ko, ma takk ko soog a mën a dox. Kon coono yooyu Sëñ Tuubaa dund na ko ca Gabon. Boobu nag la tàmbali di jógee foofu mu nekk di ñëw Montagne Sainte, fii jumaa yi Sëñ Tuubaa ji nekk tey ca Gabon. Noonu dem nañ fa 2015 ci waajtaayu màggalu Tuubaa, ci délégation bi njiital sëñ Bass Abdou Khadir bokkoon naa ca, demoon nañu Gabon di visiter barab yi fa sëñ Tuubaa jaaroon. Montagne Sainte foofu la ne. Sëñ bi nag yàggul Libreville, ay 6 weer la fa am, muddatan xayra tawila la wax ca Jazaawu Shakur. Waaye natt nañ ko fa ay natt yu bari, bokk na ca pax mañ ko fa gasaloon, mar maral ko ne ko fee neex naa jullee yu mel noonu, mu dugg ca biir ñu maasale. Nee na ku ne fekk na ko fa ngir génne ko ci nit yàlla yi, mu ne leen bàyyi leen maag yàlla. Gis nga sëñ Abdu Lahat am na fuy mel net li banaan amul lu muy rek am ku sëq ci mbëggam génne ko. Nee na mu gestu muy soxna bu sa ndayam, muy soxna Jaara. Kon loolu lépp di baatin, ndax bu fekk ne soxna Jaara wi ci borom bu yàgg. Loolu lay wax: radama rabbi ma adwiya xafar li darari wasaana ni man kafar. La ma noon ba lalaloon ca pax ma, sunu borom musal na ma ca. Kon loolu xew na ca, takk nañ ko ca garab ngir faagaagal ko. Wahaba lil wahabu fi thulaatha maa yuxjilul ashrata wa thalaatha. Ahlu badar gis nga ne feeñoon nañ foofu ca Gabon, ba tey feeñaat nañ fa ca Libreville. Benn bi soldaar yi dañoo génn di def seen entraînement yi ñu daa def, gis leen ñu toog ci seeni fas ak seeni kaala, taxaw mel na ñu doon tiital tubaab yi. Nee na gannaaw loolu nag, ba loolu jàllee, seen chef woo na ma di ma gaaral naan ma yow de mel na ne ñàkkoo am na ñu lay dimbali ñoo xam ne boo duggoon ci mbir boo wutul ñu jàppale la. Nee na waaye ma réer ko, nangu maa xam ca la may wax dara. Moom la wax ci xasida gi ba tey: lii qaada ahla badrin al usuda man zaxzaxa al waashiya wal xasuuda yaquudu li xaytu akunu llahu tabshira la ilaha illa allah. Ba mu jógee Libreville nag Mayomba la dem. Moom lay wax: saaqa li gayrillahu fii Mayomba maa saa qalbiya wa alal jamba. La ma naqari woon ci sama xol lépp, yàlla dàqal na ma ko ca Mayomba te yëkkatil na ma wàll yi. Loolu am na lu tax mu wax loolu, danañ ci ñëw ci kanam. Kon Mayomba ab île la moom, ab ak tefes la goo xam ne mook Libreville gañ ko jële diggante bi mat na 700 kilomètres daanaka, 700 kilomètres. Dëkk bu naqaree dem la. Sëñ Cheikh Fatma jamono yi muy def gëstu yi dem na fa bëgg faa dem, waaye mënu fa woon a mën a dem Mayomba. Nun ñii suñu yoon woowu ma lay wax, dem nañ ci dëkk yëpp, Lambaréné ak Libreville ak Kabla Bisa, yooyu yëpp, waaye mënuñoo dem Mayomba. Délégation bi mënu faa dem ngir ay gàllankoor, ba fi mu ne nii neexut a dem. Kon booba jamono booba kon kenn xamul nu Mayomba mel. Ba mu yóbbee, ba mu demee itam Mayomba nag dund na fa tumuranke ku metti moom sëñ Tuubaa. 5 at am na ko Mayomba. Gis nga ne atam yu jëkk ca Mayomba, réew mi kenn xamul ci sëñ Tuubaa dara dara, yenn xabaar amuñ ko ci moom. Demoon nañ ba tubaab yi siiwal ne sëñ bi jóge na fi, nekkatul ci àdduna. Gis nga ne bokk na ca soxna Faati Isa Jóob, way juru maam Cerno, moo waxoon maam Cerno ne ko newoon na ma moo may dugal ci bàmmeel, moo may taxaw maanaam bu ma fi jógee, te wóor na ma ne man ko ne wóor na kon la mu wax dana ko def. Gis nga ne jóge na ci géej gi ba dem gànnaar, ba dem ci yéen Jolof, woolu ko. Boobu mi ngi daarul man nan gii ci Tuubaa. Mu fekk ko ba nee na ba mu ko wooloo rek la na xam naa ne damay faatu ji, ndax lam ko digoon ca la fa fekk ci yéen Jolof mu faatu rahimahullah, mu taxawu ko nam ko ko dige woon. Kon Mayomba kenn xamatuloon ci Sëñ Tuubaa dara, mu def fa 5 at. Kuy wax wolof sax nee na gisu ko. Wéetaay woowu Sëñ Tuubaa wéet na ko ca Gabon. Nee na diir bu yàgg yàgg gisut kuy wax waa wolof. Nee na weer yi sax, weer yi, weeri wolof yi sax bu ko bindut du xam fu weer toll, ndax ña fa nekk kenn yittewoo ko ci kenn, benn jullit newu fa. Nee na taa'atuhum asyaanu rabbi naasi, ñam nekkaloon ci foofa seenu topp yàlla moom mooy yàlla la, mooy yàlla la ñuy topp yàlla, ñoom mooy ay mooy kati yàlla rek lañ. Nee na diir boobu am na ko Mayomba ba benn bis namm gim namm wolof tax na benn bi gis na ñaar Ñaar ñuy xuloo di wax wolof, donte wolof yee nee na setut, waaye namm gim namm wolof rek tax na seen wax jooju nammloo ko Sénégal, nammloo ko waa réew mi. Tumuranke googu la nekkaloon. Nga xam ne ba ñuy wax kee daa lum ko digoon joxu ko ko, muy xuloo moom li tax joxoo ma la ma digoon. Nee na loolu def ma xaal, loolu def Sëñ Tuubaa xaal ba mu bindu xasida ngir lan? Mu lim sukkandikuwut ci doomu aadama moom, ndax léppam ca Yàlla la ko wéer, ba kenn du ko dig lu mu koy dig ba ñàkk a am mu koy bett, ndax léppam ca la bind xasida rek: ala innani uthni, ala innani uthni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi. Foofu la ko bind ca Gabon. Ma ngay wax ca biir: lahu ashtaki donfi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i ajilan xayra mun'ami. Sama doyadi gii ma nekke, gisuma lenn, gisuma kenn, Yàlla dong laa koy jàmbat. Sama ñàkk gii moom dong laa koy jàmbat. Sama tumuranke gi Yàlla dong laa koy jàmbat. Te maa ngi yaakaara dellu ànd ak xéewal yu bari. Kon tumuranke googu Sëñ Tuubaa am na ko Gabon. Bokk na ci coonoy tukki ba, gis nga, di sedd, di tàng, taw bu bari. Gabon daanaka toujours day taw, day taw, day tàng. Nga xam ne ci benn càkkar, néegum ñax bu ñàkk solo ci kaw gi nii ci saahir, moom la fexe ba defaraloon ko boppam di ca nekk. Amul lum dunde daanaka, lum jëfandikoo Sëñ Tuubaa daanaka amu ko woon. Ndax Gabon duñ ay baykat, duñ ay sàmmkat bay am ndawal. Xanaa rëbb, dañuy rëbb, te rëbb yi booba jur gi ñuy rëbb moom luñ dayal rek, luñ dayal mën nañ koo faagagal. Ndeg ment ak luy fàdd ak duñ bàyyi dara ndax ay yéefar lañ. Mbay meññat yi fa daa am, fruits yeeg yooyu, te lu sañu ci bari da koo jaayante woon ba daawu ko jëfandikoo. Kon amutoon lu mu jëfandikoo. Am na weeru koor woo xam ne Sëñ Basiiru nee na ab xaal lay def, bu dog jotee ca lay sëpp baaraamam dog, bu xëdd jotee ca lay sëpp dog. Nee na alxuraan moo doon ak lekkam. Ida qara'tu sumunan aw rubua aw waqfan aw nisfan rawitu mushbaa. Nee na lu ma jàng ci alxuraan damay mandi suur, moo doon ak lekkam. Kon loolu xew na ci Gabon. Mu am foofa nag, am na foofa nag ay at, mooy Gabon googu. Nee na am na néegam boo xam ne ci kaw yoon wi la ko tegoon, benn càkkar bu mu defaral boppam. Dañ koy romb yi dem ak a ñëw. Nee na buñ koy romb, lu ne danañ ko teg ci daram bi, waaye ma muñ ko rek, muñ ko rek ngir sama bëgg Yàlla. Mu ne loolu coono boobu dolliwu ma lu dul gën a bëgg Yàlla mi nga xam ne moo ne: wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmil umur. Mu ngeen muñee ragal, loolu ci li gën a ci mbir yi gën a dogu ci mbir yi la bokk. Maanaam muñuk ulul azmi daal da ngeen ko am. Ulul azmi mooy juróomi yonante yi nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi, mooy sayyiduna Muhammad, sayyiduna Ibrahim, sayyiduna Nuh, sayyiduna Musa, sayyiduna Isa, mooy ulul azmi. Mu ne bëgg Yàlla ak yonante bi rek la ma loola dolli. Jihaad, nee na Sëñ Tuubaa nee na xalimaam la doon jihaati, xalimaam. Kon ngànnaay li muy def ci doomu aadama bu ko yoroon, noonu la xalima yi doon def ci tubaab bi. Dem na ba ne: jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan daa jahdi. Nee na ay at jihaad naa ko man dong ak tubaab bi ci sama mbind, jihaad naa ko ak ñoom, ñoom ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Dem ba ne: law annani lama atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri. Ne in lam yatubu lil ilaahi l xaafiri. Nee na mbind mu ma doon bind di jihaad ak ñoom, bu ma ko bàyyiwul woon, ñoom ñëpp danañ mujj faatu ci mbas, waaye dama leen mujj jéggal ngir Yàlla ba bàyyi sama jihaad yi xalima di bind ci ganeen wet ngir ñu mën a am jàmm. Loolu Sëñ Tuubaa seq na ko ak tubaab yi, di jaamu Yàlla, di jihaad, di liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bayna salaati wal madh, julli ci moom ak tagg ko. Ne woon na at mi da koo xaaj ñaari xaaj, juróom benn weer yëpp da ciy tagg Yonente bi, maanaam juróom benn weer yi da koy tagg, yi muy julli ci moom, salaatu sitta bi madhi sitta. Juróom benn weer yam koy tagg mooy li tàmbale woon tam xarit ba maama koor. Juróom benn weer ya muy jullee mooy yi tàmbalee nday koor ba aw tabaski. Mooy weer, mooy kon weer yi tagg yi fi ne ci lan nekk, mooy tam xarit ba maama koor. Noonu la Sëñ Tuubaa daan liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li xew Maayomba googu, La taxoon mu wax bayit woowu, saaqa li xayrillahu fi Mayumba, booba dafa wuti ay, dafa gori ay banti boppam, amul ko ko defal dara, lépp moo koy defal boppam. Gori leen, indi ko, samp, def ko mu mel na jàkka. Tubaab bi ñëw sampi ko, ne ko da nga bëgg a yàq soldaar yi, fii kenn du fi dundi lislaam. Nee na ku ñuy wax Yelli Sëy boobu ma nga fa di liggéey, di liggéey foofa, ku baax la woon nag. Ñëw ne commandant bi, bantam yii nga sampi, buntu néegam la ko def, xatalul kenn, kon da nga ko war a sampaat. Nee na tubaab bi naan ko duma ko sampaat, mu naan ko da nga koy sampaat. Nee na ñuy xuloo diggante tàkkusaan ba timis ci da nga koy samp ak duma ko sampaat, tàkkusaan ba timis nee na ñu koy xuloo. Nee na ci loolu nag ci la Sëñ Tuubaa bind xasiida ak raditu anil mawla, xasiida gu siiw gu ngeen dégg, raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Ma ngay wax ci xasiida ga: lahu uktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Nee na mi ngi ñaan boroom naan ko na nga julli ci yonent bi te defal ma te may ma jàkka ju yaatu, jàkka ju yaatu. Ñu nangu xamal ko ne ko nangul nañ la sag ñaan. Nangu loolu mu doon ñaan jàkka ju yaatu, la koy firndeel mooy jumaay Njaaréem ji nga xam ne moom la jëkk am ci jumaa bi mu ñibbisee. Ba mu santaane jumaay Njaaréem 1918, nga xam ne mooy photo bii ngeen di gis, nga xam ne mooy tegu xeeru jumaay Njaaréem ni ñu ko waxee, nga xam ne 1918 ba jamonoy 21 ba mu àggee, ba jumaa ji àggee nag, Yelli Sëy moom mu doon xuloog tubaab bi naan ko da ngay sampaati bantam, ñëw Njaaréem siyaare si Sëñ Tuubaa nag. Ba mu ñëwee, sëñ bi wax ko ne ko, sëñ Mat Lamin mi ko nett la ci téere bi, nee na sëñ bi man mii la wax ne ma demal won ko jumaa ji. Nee na ma won ko mooy jumaa Njaaréem nii mu mel nii rek, ni la meloon jamono yi Sëñ Tuubaa boobu la àgg, nii rek mu mel, dara yokkuwu ci, xanaa ay peinturaat ak yooyu, waaye nii la meloon. Nee na ma won ko Yelli, ma dugg biir ak biti, kaw ak suuf, visité lépp. Ba mu ñëwee ne Sëñ Tuubaa ne ma nu mu def ak sama bant yooyee, yow mi doon xoloo keroog ngir man? Nee na man ma tudd Yàlla, Yelli Sëy tudd Yàlla ne ko xeetoo wuñu. Mu ne ko loolu nag laa jublu woon ci saaqa li xayrillahu fi Mayumba maa saa qalbiya wa alal jamba. Mooy la ma naqare woon ca Mayumba, sun borom saafaral na ma ko, dàqal na ma ko, yëkkatil ma wàll ya. Wàll ya muy wax mooy sooreeri jumaa ji yëkkati ko. Kon sunu borom ku ne xam na ne Yàlla ku mën a fay la, subhaanahu wa taala. Sëñ bi nag Mayumba def na fa 5 at, waxal na ko boppam, def naa fa 5 at, mujj naa mel ne jant. Loolu Cheikh Saadu Abi wax na ko ko ca xasiida gam doon ba Sëñ Tuubaa ñibbisee, Cheikh Saad Bu dafa bindu xasiida di ndokkeel diine ci boppam, ndokkeel diine lay ndokkeel. Ne Sëñ Tuubaa ba muy dem, wa badrun munirun gaaba fil garbi thumma laaxa mil garbi shamsan rifaatan wa intishaara. Nee na sëñ ba muy dem dafa mel na weer wu leer la, waaye bi mu ñibbisee nag jant la, ni jant mel ci yëkkati ko tasaaroo, tiim ñëpp di leeral ñëpp, noonu la Sëñ Tuubaa mel. Cheikh Saadu Abihi di nituk Yàlla ku mag ku ñëpp seere, moo wax loolu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kon nee na foofa laa def 5 at. Gannaaw ba nag la fa jógee, ñu andi ko ci étape bu mujj bi. Fa mujj a nekk mooy Lambaréné, Galwaa. Galwaa lay wax moom: lillahi qad wasaltu inda Galwaa wasaana ni amma yajurul balwa. Nee na Galwaa nag fa laa àgg ci sama borom ba sës rëkk ca moom subhaanahu wa taala. Galwaa xeet la wu nekkoon Lambaréné, moo tax muy tudd turu xeet wa dëkk wa, waaye dëkk mooy Lambaréné, mooy li wala fi yàq naan Lambarna, Lambarna, waaye waa Gabon Lambaréné la ñuy wax. Foofu moom dem nañ fa, Yàlla def na dem nañ fa ànd ak délégation bi ni ma ko waxee léegi. Lambaréné digganteem ak Libreville mat na 250 kilomètres, 50 kilomètres ak, maanaam 250 kilomètres mat na ko. Kon foofa nag moom Mayumba rek ñoo yem, fu fatt fatt la, bari ndox, di taw lu bari. Sëñ bi ci ron garab lañ ko wàcce woon ca Lambaréné, ron garab mu fexe ba def fa lu mel na néeg, néeg su yem la fa defoon ca Lambaréné. Nga xam ne dañ ko doon contrôler nag, duñ nangu kenn defal ko dara, lu mu nekkee dañ koy xam. Am na benn nappakat bu nekkoon ci wetam sëñ bi, fi mu néeg bi mu nekkoon, fi mu néeg bi mu defaraloon boppam ngir denc fay téereem ak i gaalam, dafa dend ak dex. Nappkat ba nag di napp jën. Sëñ bi am na lu ko tubaab yi daan fay booba, 50 francs par weer si seen xaalis booba. Nee na saa buñ ko ko joxee da koy jox nappkat boobu, moom la koy joxaat, ndax soxlawul seen dara moom Sëñ Tuubaa, ak pay ci Yàlla la koy séentu.
Nee na nappkat bi nag bis mu taw taw bu bari bu ànd ak ngelaw ba néeg ba mu fa defoon néeg ba daanu. Nee na nappkat ba seen ma nag yërëm ma, ne ma ñëw, ne ma naa la roñ la bagage yi ñu dem, ma jox la sama waañ wa nga fanaan fat fa say téere, bu subaa ma ñëw nga ñëw ma defar la sa néeg bi. Nee na ma def noonu. Ba ñu xëyee mu may defar la néeg bi. Nee na tubaab bi ba mu ko yëgee, àttekat maanaam nappkat boobu dañ koo àtte, tëj ko at. At lañ ko tëj ngir lan? Ngir jàppale gi mu jàppale Sëñ Tuubaa ngir def mu defar néegam boobu. Loolu ñu mere ko ba tëj ko ca at. Tumuranke googu la Sëñ Tuubaa nekk woon ci géej gi. Nee na nag ñu gis ne lii ñu ko daa jox du ko jël. Bañ buñ ko joxee nappkat bi da ko daa jox. Biñ tëjee nappkat bi nag mu koy sànni. Ñu defee ne da koo xeeb, ñu jël ko di ko dajale nag, di ko dajale. Ba matee ay weer nag tubaab bi takk ko di ko indi ko indil. Ba mu ñëwee fekk Sëñ Tuubaa mi ngi ci déeyaaleem ak boroomam ba sori lool. Tubaab bi nag fa mu tàll lay loxo moom Sëñ Tuubaa di ñaan boroomam, tubaab bi teg ca xaalis bi ne ko lii, wan ko ne lii ngay sàkku mi ngi nii. Sëñ bi nag tàng ngir fa mu toll ci Yàlla booba ak fa mu toll ci Yàlla jamono bu ne rek, jël xaalis bi xalab ko tubaab bi, mu dal ko ci ji ba xaañ ko. Nee nañ ba mu nàcc. Tubaab bi kalaame ko, ñu woo leen tribunal Njole, Njole ci soril foofa. Sëñ bi di wuy ji, tubaab bi nee na ka ko kalaameen ba mu wuy ji coro la mel daa am lu ko fëkk, mel ne daa réer dal, kenn xamaatul ci moom dara ba tey moom tubaab boobu. Lépp di fayul gi sunu borom di fayul sëriñ bi. Nee na nag ba mu defee noonu nag, gannaaw xew-xew boobu nag, ba mu xaañee tubaab bi ca la mel na da koo def xaal nag, sëñ bi di bàgg ñaq tooy xipp, ñaq tooy xipp, di baamu aw bayit, bayit woo xam ne kenn gisagul xasida gu mu nekk ba tey, waaye sëñ bi di ko baamu naan: sama loxo Yàlla dong laa koy tàllal, Yàlla mi nga xam ne mooy kii mën a jox nit ba mu doy, ku tedd ki, ku mën a jariñ ki, ki ñëpp yaakaar jublu ko. Waaye sama loxo duma ko tàllal mukk ngir dërëm yi jóge ci buuri àdduna yi ñàkk solo yi. Mooy yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytayni. Sëñ Tuubaa loolu bayit yooyu la doon bàgg di ko wax. Lambaréné googu nag nee na ba tey coono bu metti daj na ko fa. Waxal na boppam ci Jazaawu Shakoor boobu nga xam ne moo ko bind ne: daxaltu fi jaziratin bi taabin lam yakun athqala minhu gayru xuruji ruux, lam yakun athqalu minhu gayra xuruji ruux. Nee na dugg naa fa ci, dugal nañ ma barab boo xam ne muy Lambaréné, daj naa fa coono boo xam ne lenn dong ko gën a metti xanaa muy ruuguy génn ci nit, ruuguy rocc ko ci nit dong gën a metti la ma daj galwaa googu muy Lambaréné. Nee na am na fa 3 at yu manqué tuuti. Wa makathtu fiha 3 sinina illa qalila mushtaxilan bi xidmati rasulillah. Am naa fa 3 at yu manqué tuuti, yu des tuuti maanaam. Lépp nag sama yitte mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom waxoon na ko ba muy dem ci asiru: qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lladi anhu lmadihu qasiru. Samay kër wéet na, taqalikoo nag sama waa kër ngir lan? Liggéey la yonente bi, tagg ki nga xam ne tagg woo ko mën a tagg rek de yaa yoona lu ko ëpp, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon liggéey yonente bi jooju ko yóbbu woon, nee na mushtaxilan bi xidmati rasulillah ci laa nekk. Gis nga ne ca mujjug Lambaréné nag ca lañ tàmbalee xam ci moom dara. Sëñ Modou Lo Dagana fekk na ko Gabon. Dafa xëy Kokki Guy gii ci Kajoor la dëkk. Dafa xëy bis rek dogu, xaal jàpp ko, mu dogu ne fu Sëñ Tuubaa ne danaa ko fa fekk. Xëy rek dugg bato yi di laajte, di laajte ba dem Gabon. Nga xam ne bis ba mu xëyee Kokki Guy ca déwén sa, ca bis boobu la soo gis Sëñ Tuubaa, la ko fekk. Fu mu dem ñu ne ko ma nga barab sangam. Waaye loolu dogoog murit àggoon na foofu booba. Sëñ Mat Lo Dagana ku yéeme la woon. Fekk ne Sëñ Tuubaa Gabon. Ba mu demee la ko jox ndigal mu woo Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta wuy ji ne Sëñ Tuubaa Lambaréné googu lañ ko fekk. Sëñ Tuubaa nag juróom-ñaari ati géej gaangoogu lillaahi qad wasalta inda galwa wa saa nan yamaay jurul balwa. Mooy balwa galwa googu mooy juróom-ñeenteelu dëkk muy Lambaréné gi ma la ne woon. Waxoon naa la juróom-ñeenti dëkk sëñ bi tudd na ko ci xasida gi. Dëkk boobu mooy juróom-ñeenteel bi. Sëñ Tuubaa nee na, sëñ Bachir wax na ko ci Minan ne Sëñ Tuubaa nee na sama juróom-ñaari at yi nga xam ne sax naa ko ca foofee ca géej ga, maanaam juróom-ñaari at yooyu neenut, sànkuwut, sànkuwut, te dana feeñ bis ba ñuy feeñal sécurité, mooy bis penc.
Bis penc bi nga xam ne yu nëbbu yëpp ca lañ koy feeñal, bés booba danañ xam ne sama juróom-ñaari ati géej gi ak lii ma fa daj sànkuwut ma, àllaaxira la. Kon lii mu am, lii ñu gis ci àdduna lépp ci xéewal, day tegtal la rek pay ga àllaaxira. Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko, ne woon na dafa mel ne ndab lu ñuy duy rek ba muy rogalaat di tóoru, la cay tóoroo rek mooy lii am ci àdduna, waaye la taxoon ñuy duy ndab la dara jógu ko ci. Sëñ Tuubaa nee na taxarrubi kullal masaaya jamaa, sama tumuranke googee, te lii ma la nettali gis nga ne tumuranke mënu koo féete kaw. Sëñ bi nee na sama tumuranke googee ca laa boolee xeeti may yëpp nag, may yëpp ca la ma ko Yàlla defale. Kon la mu waxoon ne lu ma am ci laa ko am, lu ngeen am ci ngeen ko am, kon na ngeen ma ciy santale Yàlla. Sëñ Tuubaa lam am ñun ci lañ am, kon lu mu am rek lam la ko ko may rek fam ko amee rek fa lañ ko amee. Kon bis bii nga xam ne moo ko may lu mu am, bis bi kon moo ñu may lu nu am noonu it, kon ndax lu ñu am ci Sëñ Tuubaa lañ ko amee. Kon loolu moo tax sant ci Yàlla te santale ko ci Yàlla lu war murit bu ne la ak jullit bi rek, jullit bu bëgg rek, ndax Sëñ Tuubaa xéewalu ñëpp la. Cheikh Sidi Ba waxoon na ko, innama cheikhu wala innama cheikhu ni'matun awlaaha haadi alxalaayiqa kullaha mawlaaha. Nee na Sëñ Tuubaa mii xéewal gu Yàlla xéewal mbindeef yépp la. Kon ku ci génn sa bopp rek yaa ci génn, waaye Sëñ Tuubaa moom xéewal ak ñëpp la. Tukki bi noonu la demee. Sëñ Basiiru nee na ci Minan toog naa bis, teewee naa bis muy nettali tukki bi ni ma la ko waxee léegi. Nee na coono yi mu ca daj mu koy wax, am ci nun ku mel ne ku onk na li yëkk a metti. Mu ne ko metti na de, waaye Yàlla tere bu amutoon. Muuñ ne ko Yàlla tere bu amutoon, ndax wane ko ne lu mu am rek ci la ko am. Kon daal tukki baa ngi noonu, Sëñ Tuubaa daj ci lu nekk, aw fitam feeñ ci, njàmbaaram feeñ ci, jomam feeñ ci, jomam feeñ ci, ëndaale wérug yaram, ëndaale wérug diine, ëndaale wéetal Yàlla, ëndaale wérug yaram. Loolu li tax ma ciy taxaw mooy daa yombutoon ci ko tubaab bi yóbbu. Tubaab bi yóbbu la, delloosi la sa wàllu physique, dara si ko ca, nga ëndaale ci saw yaram mucc, mucc ci sa diine mucc, loolu amutoon. Moo tax Sëñ Musaa Ka wax na ko: amul kuñ reyul Maayomba mbaa rekki wuñ ngëmam ca ñañ sànke woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Loolu rey la mbaa rekki sa ngëm moom moo amoon ci ko tubaab bi mos a yóbbu. Kon moom nag sunu Borom moo tax am na naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Baba ibnu Sharif, nee na: xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakiba al bahra. Nee na Sëñ Tuubaa doy na sëkk xar baax, xar baaxi Sëñ Tuubaa doy na la ci sëkk delsi gim delsi rek, yóbbu gi ñu ko yóbbu ci géej gi, mu dugg jàll, romb jéggi géej gi, jàll dem Gabon, dellusiwaat ala xayri xaal, melo wi gën ci yaram ak ci diine. Mu ne loolu rek doy na sëkk xar baax Sëñ Tuubaa ndax mustaam. Kon ci njeexteel xasida gi nag Sëñ Tuubaa wax na résultat bi, wax na ne: xibaatu man lii kaana inda alwaasiaat qaadat li kalkali rida wa saatiaat. Nee na juróom-ñaari at yooyu ma def ca biir géeju yaatu yooyee, jëlewu ma fa lu dul maye Yàlla, maye Yàlla yoo xam ne andil na ma ngërëm, andil ma leer yuy jolli. Nee na maddaliyal anwaara inda zulumaat wa zalimina man kafaani sadamaat. Ba tey ci xasida ak ay yasa. Nee na île yu lëndëm yooyu ma nekkoon, barab yu lëndëm yooyu ma nekkoon, dafa lëndëm ndax ñuy jaamu Yàlla newuñu fa, ak tooñkat yooyu ma nekkaloon, nee na jëlewu ma fa lu dul leeri sama Borom. Saadati inda al ilahi llahi li zaharat inda dawil malaahi. Nee na caaxaankat yooyu ma nekkaloon ci seen biir, jëlewu ma fa lu dul sama taxe gu ma leer nàññ fa sama Borom. Lam yanxuni inda dawil xumuuri siwa rida baaqin lahu umuuri. Nee na màndikat yooyu ma ne woon ci seen biir juróom-ñaari at yu teg, jëlewu ma fa lu dul ngërëmul Yàlla. Nee na taharani Allahu lada ahlil kitab min ashaqawaati wa min kulli itab. Nee na ahlul kitab ya ma nekkaloon, nga xam ne duñ ay jullit, ma ne ci seen biir ay at, jëlewu ma fa lu dul sunu Borom setal ma wicc ci texeet yi ak lépp luy waral yaraanga. Akramani inda dawil ishraaki man qaadani ilayhi bil idraaki. Nee na bokkaalekat yooyu ma nekkaloon ay at, jëlewu ma fa lu dul teraangay sama Borom. Kon loolu, kon ne ci biir ñu mel noonu ba noppi jëlee fa may yi lii nii mu ko limee, loolu xar baax la. Mu tëjee xasida gi nag: naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali Kafaytani iblisa inda jeewali. Kon defe naa tase naag waxtu timis wi jot, ñu ngi nooy nodd ci jumaa ji. Kon noo ngi ñaan sunu borom nangul nu lépp, sëriñ bi nangu liggéey bi. Di sant bu baax waa site bi Darou Rahman TV, di ñaan sunu borom fekkal nu koy ati at. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.